Histoire bi di histoire réccu. Réccu doxoon ci diggante ñaari xarit, ñaari xarit yu daan ànd. Depuis ñu nekkee xale lañ daan ànd ba ni ñu nekkee mag. Ñaari xarit yooyu muy Taala ak Omar, Omar ak Taala. Depuis ñu nekkee xale lañu tàmbali woon di ànd, ànd bu rafet, donte ne xale yi ci koñ bi yépp dañuy ànd ndax ñoo bokk benn koñ bi. Waaye nag ñoom ñaar dañoo gën a ràññetle, ndax foo fekk mbooloo dina am ñaar ñoo xam ne ñooy gën a déggoo. Loolu daloon na ñaari xarit yi di Taala ak Omar. Taala nag jikkoom mooy lu nekk ci moom daf koy nëbb, waaye nag ku neex deret la te itam amul benn problème, waaye lu ko naqari rek daf koy téye ci xolam, du ko nangoo wax. Ki nga xam ne nag mooy Omar, moom neexul deret, waaye nag jikkoom mooy lu ko naqari daf koy wax, mais su ci paree rek pare na ci, waaye du téye dara ci xolam. Waaye nag neexul deret moom Omar. Ñaari xarit yi seen ànd bi yàgg na lool, ndax depuis ñu nekkee xale lañu tàmbali woon di ànd, ànd ànd bu rafet nag. Ànd boobu demoon na ba jur seeni parents, ñoom itam déggoo, xam ne seen ñaari doom yi ay xarit lañ, ñu jàpp kóllëre googu. Kóllëre googu di wéy ànd ak ñoom ñuy gën a màgg. Seen ànd boobu nag di wéy ba ku ne ci ñoom ñaar am nga benn soxna soo xam ne yaa ngi koy labat di ko ngoro ngir boo ci tollee mu doon sa soxna. Ku ne ci ñoom ñaar am nga soxna soo xam ne yaa ngi koy ngoro ngir boo demee ba toll ci mu doon sa soxna. Waaye nag dañoo toll ci jàng, jàpp nañ ne mënaguñoo am soxna, waaye dañuy ànd ak ñoom ngir bu ñu demee ba toll ci ñu doon seen soxna. Ñoom ñaar di faral di ànd lu bari ak seen soxna yooyu nga xam ne ñoom lañuy ngoro, ak lenn ci seen xarit yi nga xam ne ñoo bokk koñ te daan tàmm di ànd lu bari. Ki nga xam ne nag mooy Taala dafay nit ku am taxawaay ba noppi am kàttan, am doole. Ki nga xam ne nag moom mooy Omar, moom dafa sew ba noppi njool, doole ji bariwul. Taxoon na bu ñu daan ànd ñoom ñëpp di fow yi, di dajaloo ci ay place di waxtaan, dañu daan faral di bëre. Waaye ñaari xarit yi saa bu ñu dajee ci bëre, ki nga xam ne mooy Taala dafay ëpp doole Omar, daal di koy daan. Loolu nag nekkoon na li nga xam ne lu naqari Omar la, te itam daf ko daan wax lu bari ne ko bis ci biir bis yi su ma la jekkoo dinaa la daan jël bu métti. Waaye loolu lu mu gëm la woon, ndax moom Omar lu nekk ci moom rek daf koy wax. Taala nag am mbégte ci daaneel bi nga xam ne moo koy daaneel xaritam bi. Seen àndandoor yi nag daan ko faral di tooñee ki nga xam ne mooy Omar, ba moom mu jàpp ne sax dafa yambare moo waral xaritam bi di ko daan. Teewul nag ñoo ngi wéyal seenub ànd di ànd ñoom ñaar. Benn bés ñu dem ca plage ba comme niñ ko baaxoo defee, ànd ak seen soxna yooyu ak seen yenn xarit yi. Ñoom ñaar ñu jàmmarloo ci bëre. Tey nag ki nga xam ne moom mooy Omar daal dinay jekku Taala, daal di koy yëkkati ba teg ko ci loosam bi. Bi Taala bëggee wàcc rek, Omar daal di koy sànni, mu daal di daanu, daanu jël bu métti, jël boo xam ne moom Taala mosu koo daaneel Omar lim koy ëpp ëpp doole. Jël boobu nag ak daanu bu bon boobu mu daanu indil na ko jafe-jafe ci wàllu yaramam, ndax dafa daanoo position boo xam ne baaxul, ndigg li am problème. Loolu nag yëbbee ko ci benn malade boo xam ne daf koy tëdd feebar, biir bi ak ndigg li di métti, jàpp bopp bi. Taala nag tey am lu ko naqari lool ak xol bu tàng, ndax moom Taala lu ko naqari du ko wax, daf koy téye ci xolam. Ci kaw loolu nag mu tëdd daal di feebar. Xarit bi itam di ko seet si ànd ak rëccu lool ak naqar, ndax gaañ gi mu ko gaañ métti na ko, te it bu doon sagoom du demee noonu. Taxoon na moom Omar mu am lu ko naqari lool. Jamono bu nekk day ñëw ci kër Taala di ko seet si. Yaayi Taala tam daal di am jaaxle ci li nga xam ne dal na ko, waaye mënta wax dara ndax xaritam moo ko teg. Tawat googu sonal na Taala lool, daal di koy tëral. Yëbbee na ko sax mu dem hôpital ànd ak yaayam, ñu téye ko fa, ñu faj ko, waaye su dellusee ndigg li ak biir bi daf koy sonal lool. Taxoon na yaayam yëbbu ko ci benn sëriñ boo xam ne ca koñ ba la nekk, muy sëriñ yi nga xam ne dañuy ñaan ci wàllu aada. Ba mu fa demee, sëriñ boobu nekk jëmm joo xam ne xam-xamam bariwul, te it lu bari du nangoo wax nit ñi dëgg, wax leen li nga xam ne moo am. Jamono bu nekk rek dafay xool li nga xam ne moom la jàpp ci xelam ak xolam ak naka la business am mën a doxee, mu wax li nga xam ne ci bakkanam rek la koy teg. Noonu la dalalee ki nga xam ne mooy Taala, daal di koy seet. Bi mu ko seetee, Taala expliqué ko li ko dal. Sëriñ bi xamal ko ne ko nag sa xarit boobu li la dal yépp moo ko teg. Daaneel bi mu la daaneel nii, daaneelu la sax Ngir rek di ngeen doon bëre, waaye daf laa daaneel ngir bëgg a faat sa bakkan. Ndax benn xale bu jigéen bi nga xam ne moom ngay àndal daf koo bëgg. Bi ko ñaareel tamit daf laa yàgg a mere ndax jël yi nga xam ne yàgg nga ko daaneel. Waaye nag li ci gën a doy waar mooy sa xarit boobu nit ku ñuy tooñ la, maanaam nitu seytaane la. Muy baat boo xam ne ñun yàgg nañ koo dégg, tàmm nañ koo dégg ci dëkk bi. Mooy nit boo xam ne dañu lay tooñ ne maanaam da ngay jëfandikoo ay doomu aadama, maanaam ku la jege rek mën nga koo faat ci lu gaaw a gaaw. Mooy li wolof yi wax naan tam dëmm. Noonu nag la sëriñ boobu daldi tamee ki nga xam ne mooy Omar am ndëmm. Baat boobu nag daldi njëkk a jib ci làmmiñu ki nga xam ne mooy sëriñ boobu. Taala tamit daldi koy gëm loolu, waaye gëm gi ànd na ceeg naqar ak jaaxle, ndax baat boobu rëy na rëy goo xam ne bis bu ko waxee jafe-jafe bi du yem ci Taala kese, mën naa laal képp koo xam ne mbokkam nga. Waaye Taala moom naqar bi ak xelum xale mi jàpp na ko, ak li nga xam ne moom la ko Omar def tax na xoolatu sax li mu war a def, waaye dafa daldi mer fa saasa, ànd ak yaayam ñu jubali fi nga xam ne mooy kër Omar. Bi ñu ñëwee fekk ko néegam, Omar ne ko: "Sama xarit, jàll sil nga ñëw toog." Noonu mu daal di koy gëdd ne ko: "Man toog andiwuma fi. Ci sëriñ laa demoon, wax na ma li nga xam ne moom nga ma ëmbal ci sa xol yépp. Tey wax na ma ne ma yéen ay dëmm ngeen, dañ leen di tooñ." Baat boobu nag bi mu ko waxee, xarit bi daal di tiit, moom Taala daal di tudd Yàlla ne ko: "Yow sama xarit, ana lan ngay wax nii?" Yaay Omar tamit daal di tiit fi mu nekk ci waañ bi, daal di génn. Noonu nag beneen mère bi nga xam ne mooy yaay Taala te àndoon ak moom ca sëriñ ba daal di dal ci kaw yaay Omar, xuloog moom, xeex ak moom, daal di koy tam dëmm. Baat boobu nag daal di jib ca seen koñ boobu, daal di tasaaroo fépp, ñépp di ko waxtaanee. Foofa nag xaritoo diggante Taala ak Omar dal di yàqu, seen xaritoo dal di dog fasaasa, kenn dematu ci kër moroomam. Waaye loolu bu fa yemoon rek mu neex, waaye tam gi nga xam ne tam na ko xaritam bii di Omar am ndëmm taxoon na Omar commencé naa am jafe-jafe moom ak yaayam ak rakkam bu jigéen ba mu nekkal ci kër ga. Omar mënatul a génn am jàmm, ndax fu mu jaar nit ñi dañ koy wokkante di ko daw. Tam ndëmm gi commencé koo indil jafe-jafe. Taxoon na mu jàpp ne li problème la boo xam ne dafay jeex. Taxoon na daawul nangoo génn, muy toog këram, ndax problème bi un jour dina jeex, su boobaa dina mën a génn. Waaye diggante boobu bi xaritam bi wéree ci tawat gi ko daaneloon, yaayam daal di koy lijjanti, mu daal di tukki. Xaritam boobu di Taala daal di tukki nag dem bitim réew.
Ngay sax dàkk ci joxe weer wu nekk 1000 francs CFA, maanaam 200 dong. Ay ca murit, weer wi dee na, bu kenn des, bul yem ci yow dong, soñal ñëpp bu baax. Ay ca murit, Touba ca kanam, weer wi dee na.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.
Taala def na bitim réew diirub 7 at. Diirub 7 at yooyu Taala def na ko bitim réew di liggéey. Yàlla def na xelam génn na ci xaritam, fàtte na ko, te itam lijjanteetul ay mbiram, xamatul ci xaritam dara. Donte ne sax léeg-léeg xelam dana nekk ci moom, ndax xaritoo gu ñu xaritoo ak yàgg gu ñu yàgg ak yarandoo gu ñu yarandoo depuis ñu nekkee xale. Waaye bu xalaatee fi ñu jaar, day du mooyu, dal di bàyyi lépp mu sedd. Diir bu mu fa nekkee nag, Yàlla dogal na mu takk fa soxna ca réew mooma, ba Yàlla dogal itam mu am fa benn doom. Waaye diirub 6 at yooyu jàpp 7 at, xelam commencé naa dellu si diggante ma xaritam. Li nga xam ne mooy réccu commencé koo dal, ndax dafa daan déggante yaayam téléphone jamono bu nekk. Moom Taala, saa bu déggante yaayam, yaayam di ko xamal mbirum xaritam boobu ak jafe-jafe yi nga xam ne mu ngi koy dund. Waaye dafa dem ba ca biir nag, yaayam commencé ko wax dëgg, ne ko nag: "Sa mbirum xarit bi jaaxle naa ci lool, te it am naa ci kersa. Te it fii mu toll nii mel na ni yëf yi commencé naa tourner ci sama kaw, ndax fi may waxee yow nii, sama doom bu jigéen fa mu dem di fa sëyi, baat bi nga xam ne moom la ñu waxaloon Omar mooy tam ko dëmm, moom am na problème ca kër ga muy sëyi moo ko wujjam ba mu waxal ko baat boobu, ba lenn ca waa kër googu commencé nañu ko ragal. Jëkkëram rek la amal jàmm foofu. Mel na ni daal li ñu defoon yépp commencé naa tourner suñu kaw." Waaye sax bu waxee, Taala daal di koy tontu ne ko: "Ñun sosaluñu ko, sëriñ bi moo wax loolu." Bi mu ko waxee nag, mu ne ko: "Ah, sëriñ bi ñëw na ci man, 2 at ci ginnaaw leeral ma liñ doon wax ci ñoom amul. Bi mu waxee loolu nag, Taala na ko: "Yaay, lan ngay wax nii? Nga ne lan?" Mu ne ko: "Ah, liñ doon wax de amul." Taala nag commencé réccu, commencé am nag naqaru xol ak jaaxle. Xam na nag xaritam bii kon sëriñ bi moo leen jaxase woon, waaye li mu wax amul. Réccu googu bi mu ci demee ab diir ba mu commencé yàgg, mu jékki-jékki yaayam daal di koy woo téléphone ne ko: "Bu doon sama sago nga fexe dagg ticket ñibbi si Sénégal, ndax sa xarit bi fi may waxee yow dañ koo tëj kaso te moo ci jafe-jafe yu méttee métti. Bu ngeen ñëwee ngeen toog waxtaan, bu ngeen waxtaanee amaan na lu mu jàppoon dana ko bàyyi. Su boobaa li la Yàlla dénk kas néew nga fexe lijjanti ba génnee ko ci kaso gi." Waaye bi yaayam waxee loolu, Taala daal di ànd ak moom à 100%, ne ko: "Loolu du lu may waaj, dama koy def nu mu gën a gaawee, nu mu gën a gaawee. Dinaa ñaan audience ngir mën a ñibbi Sénégal, ngir mën a lijjanti sama mbirum xarit boobu, ndax kat yëf yi fu mu toll nii commencé naa ëpp loxo." Ci noonu nag la Taala daal di waajalee ay bagaasam, ànd ak soxnaam ak doomam, daal di ñëw Sénégal. Bi mu ñëwee ci këram, daal di wàcc fanaan guddi gu njëkk. Yaayam daal di koy expliquer lu bari, waaye am na lu bari loo xam ne itam yaayam bàyyi na ko, waxu ko ndax kersa, ndax yaay ji itam moo ëpp ñëpp kersa, ndax moom xam na dëgg bépp nu demee. Taala itam am na lu mu xam, waaye am na lu mu xamul. Bi mu xëyee suba teel nag, mu dem ca prison ba ngir gisante xaritam bi. Bi mu demee daal di rang dagg ticket bañ woo ko may ko audience ngir mu gisante xaritam bi. Waaye foofa àddunam tukki na moom Taala, ndax dafa gis xaritam bi ci melokaan bu yéeme, ni mu ko xamee woon ak ni mu amee woon taxawaay. Dafa gis xarit bi dafa jeex tàkk-tàkk ba bu mu ko gisee sax xàmmewu ko. Xarit bi itam kanam gi dafa dem, boo ko gisee màndarga yi tiis ak naqar ngay gis ci kanamam gi. Bi Taala toogee dal di jàkkaarloo xaritam boobu di Omar, dal di jooy. Omar dal di siggi ne ko: "Yow, ana lan ngay jooy? Yow mi nga xam ne yaa ma toroxal sama àdduna, toroxal sama famille yépp, ana lan ngay jooy? Ndax su ma jooyul war ngaa jooy. Fi mu toll nii yaa ngi nii mel nga nu la neex, yaa ngi toll nu la neex, yaa ngi sa jàmm, te dégg naa ñu ne am nga soxna, am nga doom. Fàtte nga ma ba noppi teg ma naqar bi nga xam ne moom gën a métti sama àdduna." Bi mu waxee loolu, xarit bi daal di jël loxoom teg ko ci loxo xarit bi ne ko: "Baal ma àq." Bi mu waxee "baal ma àq", rot ci loxoom ne ko: "Du ma la mus a baal. Baal ma baal la dee sax ñu suul ma moo ko gënal, ndax li ma def du ma la ko mus a baal, ndax soo ma tooñoon man kenn rek du métti, waaye dangaa tooñ sama yaay, tooñ sama mag bu jigéen, te ñoom moom ngir ñu baal la wees na." Xarit bi daal di siggi ci jooyam yi ne ko: "Waaw, ana sama yaay jooju ak sama rakk jooju?" Mu ne ko: "Ñooñu bu leen sax tudd, ndax fa ñu nekk yaa leen fay yëbbu. Sama yaay du sa yaay, sama rakk itam du sa rakk." Soo gisee Omar moo ngi tàngoor lool ànd ak mer, bu dul woon ak garde yi nga xam ne ñoo ko wër di ko garde, ndax kaso la nekk, konoon dina xeex ak xarit bi, su ko mënee rey ko wala mu rey ko. Waaye foofu Omar nettali na Taala li nga xam ne moom la jot a dund diirub 7 at yi nga xam ne moo ngi bitim réew, teg ko naqar ba pare dem bitim réew. Omar ne ko: "Yow Taala, xam nga ne teg nga ma tiis bu métti, ndax gis nga bis ba ma tamee dëmm laa noppee am jàmm ba fi ma toog nii, ndax sama yaay problème bi da ko mujj jàpp moom ak sama rakk bu jigéen. Sama rakk bu jigéen mujj na mënatul dem marché, day dem ñu koy gaarawaale wala ñu koy daw, ku mu jox xaalis sax doo ko nangoo jël. Sama rakk bu jigéen ki mu doon génnal mu doon ko ngoro sax daf koo mujjee bàyyi, ndax ñépp gëmoon nañ ne li ngeen wax dëgg la, ñun dañuy nit ñoo xam ne dañuy tooñ, te fii dëkk ville la, dox daje la, suñuy mbokk yépp ba ci yéen seeni mbokk sax ña nga village, kon amuñu mbokk boo xam ne mën naa ñëw ngir setal ñu. Taxoon na taq-taq boobu topp nañu. Sama yaay loolu jàpp na ko, mu feebar ko ba ni mu génnee àdduna moom sama yaay. Sama rakk bu jigéen nag moom moo gën a tiis ay mbiram, ndax ba sama yaay génnee àdduna moom laa deseel, waaye xat gu mu xat ci koñ bi, ginnaaw bi toxu na dem beneen koñ, waaye wax jooju ak baat boobu topp na ko ba fi mu nekkoon doon fa liggéey. Ginnaaw bi sax dafa ñibbisiwaat ci kër gi. Mënatuma liggéey, amatuma dara, ma sonn. Def naa le tout pour protéger sama rakk bu jigéen boobu, waaye jafe-jafe boobu ak fitna yooyu da koo topp ba mujj dafa mujj xaru. Bi mu xaroo nag dal di génn àdduna, man nag ci laa commencé am xol bu naqari ak li nga xam ne mooy xeetu bandi ak xeetu naqar ak xeetu soxor commencé na ci man. Ma nekkaat nag beneen Omar. Benn bis ma génn di dox ci mbedd yi, sama morom yooyu nga xam ne ay góor lañ comme man, Daan ma sonal, di ma dogaale ci mbedd mi, di ma wax baat boobu nga xam ne moom laa gën a bañ, te yow nga teg ma baat boobu, yow ak sa yaay ak sa mag bu jigéen ngeen teg ma baat boobu, ba baat boobu nga xam ne moo rey sama yaay, rey sama rakk bu jigéen. Baat boobu bi ñu ma ko waxee, ma mer nag. Foofu laa daldi songante ak ñoom, daldi xeex ak ñoom. Kenn ci ñoom ma jam ko paaka. Bi ma ko jamee paaka nag, mu daldi faatu. Bi mu faatoo foofu nag, ma daldi tiit. Noonu la ñu wootee, ñu daldi may jàpp. Biñ ma jàppee, tëj ma fi, fekk na sama yaay génn àdduna, sama rakk bu jigéen moom itam xaru na, génn àdduna. Ma bëggoon na dellu village ba ci samay mbokk, ndax xamatuma fi kenn, te it sama àdduna yàqu na. Noonu laa ñëwee ci prison bi, kenn fekkuma fi, du ndey du bàyyi. Maa ngi fi ci jafe-jafe ak fitna, waaye lépp yéeguma ko, ndax naqar bi ma gën a métti sama àdduna muy sama yaay ji ma ñàkk ak sama rakk bu jigéen, te it mënaluma leen dara ba niñ demee ci samay loxo. Ñàkk gu ma leen ñàkk mën a taxaw, génn tuuma gi nga xam ne moom lañ teg seen kaw, néew gu ma ci néew doole, loolu mooy naqar bi nga xam ne moom a jàpp fi mu toll nii ba lekkatuma, naanatuma. Dañ may forcer lekk, di ma forcer naan. Ñi nga xam ne ñoom ñooy garder kaso bi, pénitentiaire yi, dañ may dóor sax ngir may lekk wala may naan, ndax dañuy bañ ma dee fi. Melokaan bi ma fekkee, bàyyi naa lekk, bàyyi naa naan, ndax sama naqaru àdduna bi nga xam ne teg nga ma ko, yow ak sa yaay ak sa rakk bu jigéen. Bi Omar waxee loolu nag, Taala daal di jooy jooy yu métti. Fa saasa Taala daal di wax ne: "Man day sama yaay daf maa wor, ndax lii nga ma expliqué yépp xaw ma ko woon. Xaw ma ne sa yaay génn àdduna, xaw ma woon itam sama génn àdduna. Li ma wax rek mooy jàpp nañ la, tëj nañ la, te loolu moo yokk tax ma ñëw." Waaye bi mu waxee loolu, Omar daal di jug, daal di mer, dagg waxtaan bi, dugg ci biir. Ki nga xam ne nag mooy xaritam bi di Taala daal di dellu seen kër. Bi mu dellee nag, daal di dal ci kaw yaay ji, xuloog moom. Yaay ji ne ko: "Mënuma loon a wax lépp, ndax tiis bi ak naqar bi, jooy naa ko guddi, jooy naa ko bëccëg. Te bu doon sax li ñu leen waxal dëgg la sax, ma mën a wax. Waaye sëriñ bi nga xam ne moo ñu waxoon lii ci ñoom." Sëriñ bi ndekete yaayam ak yaayu Omar ñoo bokk ndey ak baay. Ndax moom li tax mu ñëw ci man wax ma dëgg ji, ndax dafa mës a dox ci mbedd mi ba dajeek yaayu Omar ci fitna ak njàqare, jamono yi nga xam ne ñoom ñoo ci seen jafe-jafe yooyu, ndax mënatuñoo génn, ndax tam nañ leen. Yaayu Omar nag, bi mu xàmmante ko moom, daal di koy wax ne ko: "Kon yow fii ngay sëy?" Bi ko sëriñ bi waxee loolu, yaayu Omar daal di koy tontu ne ko: "Waaw, fii laay sëy." Mu ne ko: "Ah, man de xaw moo ne fii ngay sëy." Waaye bi nga xamee ne sëriñ bi gis na jafe-jafe ak naqar ci kanamu soxna si, mu daal di koy laaj. Foofa yaayu Omar daal di koy expliquer problème bi. Bi mu ko expliquer, ki nga xam ne mooy sëriñ bi daal di koy expliquer ne ko kan ak kan ñoo la tam, ñoo la waxal baat bu ñaaw bi. Mu wax ko turu Taala ak yaayam. Bi mu ko waxee sama tur ak sa tur, foofa sëriñ bi nag daal di koy nettali li xew lépp, daal di koy xamal ne ko loolu man maa ko def, waaye waxuma dëgg. Foofu la yaayu Omar daal di daanoo feebar, ndax xamuloo ne naqar bi ko dal mbokkam moo ko teg. Waaye sëriñ boobu daal dinay am kersa ba dafa mujj daw génn ci koñ bi, dem ci beneen koñ tuxu fa, ndax def na loo xam ne mënatu koo dindiwaat, wax na loo xam ne mënatu ko raxasaat. Waaye avant muy tuxu ci koñ bi, ñëw na ba ci man, wax ma li nga xam ne mooy dëgg ji. Te itam dajal na waa koñ bi ñu bari ci ñoom, mu xamal leen dëgg ji, ba tuuma jëñ leen tegoon fi mu toll nii, tuuma jooju teggeeku na. Waaye avant muy teggeeku, fekk na yaayu Omar moom génn àdduna, rakkam bu jigéen tam xaru na. Koñ bi yépp mbir mi ñun lañ ko sippi. Dem na sax ba chef de quartier bi nee na daf ñu yëbbu ci yoon ndax jëf ju ñaaw ji nga xam ne def nañ ko. Fi mu toll nii, naqar wi ak gàcce gi foo ko natt weesu na ko. Te li ma gën a jaaxal mooy sëriñ boobu, ci semaine bi laa dégg ñu ne dafa am lakk gu métti, ndax néegam dafa jékki-jékki daal di tàkk, gaz moo fa explosé. Laata sapeur pompier di ñëw, fekk nañ bagage yi daanu ci kawam, mu daal di lakk ba xëm. Sëriñ boobu foofu mooy bàmmeelam, ndax néeg bi dafa màbb ci kawam, lakk-lakk bu méttee métti moo ko dal moom sëriñ boobu. Moo tax ma xam ne li ko dal ñun lu ko raw moo ngi xaar. Moo tax nag faw ñu wut pexe ngir mën a jéggalu ki nga xam ne mooy Omar balaa bay di woy mbuus. Bi yaayu Taala waxee loolu Taala, Taala nag daal di jël ay loxoom yem na ko ci kaw boppam nag. Problème yam amoon yépp nag mel ni dañ ko cee yokkalaat leneen. Taala dëkkee jooy ak naqar. Waaye li mu amoon ci alal yépp, bi mu ñëwee dafa wax jabaram ji nga xam ne nasaraan la, mu jàppale ko ngir ñu dox ba mën a wutal ki nga xam ne mooy Omar avocat, ñu mën koo àttee, daal di koy jéggal. Diir 4 weer Taala dox na ci jéego yu am solo. Daan na fexe di jënd lekk di ko indil ki nga xam ne mooy Omar.
Waaye Omar moom, ñàkk lekk ak ñàkk naan mujj na ko indil feebar ba mujj gi dañ ko enterré ci hôpital bi nga xam ne fa la ñuy fajee malade yi nga xam ne dañ leen a tëj prison. Bis bi nga xamee ne nag ci lañ ko war a attewaat ngir wutal nañ ko avocat, te ki nga xam ne mooy Taala joxe na alal ju bari, taxaw na ci taxawaay boo xam ne jàpp na ne bu ñu ko attee danañ ko bàyyi. Bi mu ñëwee ba waxtaan ak ki nga xam ne mooy commissaire bi ak ñi nga xam ne ñooy wàllu yoon, ñu rafetal ko njort ne ko sa waa ji de amaana bu ñu ko attee yoon bii danañ ko bàyyi, rafet nañ ci njort. Waaye nag li nga xam ne moo ñu ci jaaxal te mooy ñuul ci sow mi mooy fi mu toll nii moo guñ ko attee, ndax dafa nekk en danger, ndax fi mu toll nii dafa piqué crise bu méttee métti, ndax dafa dem ba faible ba amatul kàttan. Ma nga ca hôpital ba ñu enterré ko fa, téye ko fa di ko faj. Bi mu waxee loolu, Taala daal di gaawantu, dal di daw ànd ak yaayam, dugg ci otoom, daal di dem direct ci hôpital ba. Bi mu demee mënta dugg ndax dañ ko enterré ci biir, daal di tëj chambre bi nga xam ne fa la nekk. Waaye noonu médecins yi daal di leen toogloo ci bunt bi, ñu toog di xaar. Foofu nag xaar nañ fa ab diir bu yàgg. Benn médecin daal di génn. Bi mu génnee, Taala daal di koy dogaale ne ko: "Man de sama xarit bu ñu wax Omar laay seet." Mu ne ko: "Ah waaw kay, yow mbokk Omar nga?" Mu ne ko: "Waaw, man mbokkam laa." Mu ne: "Waaw, boobu léegi maa ngi xaar mbokkam boo xam ne ñëw na ngir mën koo yóbbu, ndax defar nañ ko ba pare." Bi mu waxee loolu nag, Taala daal di koy laaj ne ko: "Waaw, anamu nag, nu mu def, mbaa tere na?" Médecin bi daal di sëgg ne ko: "Ah, man de bu fekkente ne mën naa waxtaan ak yow entre góor ak góor, mën nañu waxtaan wala ñu dugg ci biir." Bi mu waxee loolu, Taala daal di tiit ne ko: "Wax ma rek, lu am rek wax ma." Mu ne ko: "Ah, seen waa ji de dafa mujj noppalu, Yàlla def na ci li gën, ndax dafa dema dem ba amatul kàttan ndax ñàkk lekk ak ñàkk naan." Foofu nag Taala daal di yenn boppam di yuuxu ci hôpital bi, mel ni kuy rey boppam moo ko yaayam ndax naqar ak jaaxle. Waaye foofu bi ñu leen dalalee ba ñu toog di xaar néew bi, benn médecin daal di romb yor benn taabal boo xam ne daf cee def ay ciseaux ak ay matériels yi nga xam ne moom la ñuy fajee malaat yi. Bi nga xamee ne Taala gis na matériel yooyu, daal di jël ciseau bi, daal di koy jam ci biiram bi, daal di xaru. Noonu la histoire Taala ak Omar, ñaari xarit yooyu, daal di mujjee. Noonu la réccu dalee ki nga xam ne mooy yaay Taala. Taala laataa muy xaru, réccu gu mag a mag daloon na ko moom tamit. Lii di histoire réccu. Réccu fekk na jëf wees. Li ci des nag, ñu bàyyi leen ngeen commentéral ko seen bopp.
N'hésitez pas à liker la vidéo si elle vous plaît et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos. N'hésitez pas à liker la vidéo si elle vous plaît et si vous êtes nouveau sur la chaîne, n'oubliez pas
Abonneel ci chaîne bii di Madiyana TV, bësal cloche bi daal di taataan pour vidéo bu ñu dugal rek nga daal di si jot, moo xamee xibaar wala actualité.